Ndax information la wala déet, Mansour Faye dañu ko bloqué waat ci aéroport bu Dakar. Warut a mën a nekk information, parce que li taxoon ñu bloqué ko moo taxoon ñu bloqué waat ko. Kon jàpp naa ne bu dellu soit di imposer boppam, xëy na am na leneen lu muy chercher. Li wér te wóor moo di nii doon na tukki di dem ak ñëw te kenn yebu ko woon, kenn xañu ko woon benn droit wam. Bu ñu nekkee ci enquête wala ñu joxoñ ko ngir mu indi ay leeral, bu fekkee wóolu na boppam ci ay démarches am, bu mu tiit benn yoon ci mettre boppam à la disposition de la justice. Dossier yi ubbeeku bari na. Rakam ju jigéen neen dafa set wicc, Marième Faye Sall. Ñu ngi koy jéem a fexeel boobaak léegi, di ko déglu, di déglu ay mbokkam ak ay jege ñaaleem ak ay jege ñaale doomam. Kon am na lu muy firndeel nii moom Mansour Faye am na lu ñu ko confié woon. Comme dañ ko confié woon nag, na leeral ci kanam askan wi ŋàbbin wi nga xam ni moom la ŋàbbee li ñu ko dénkoon tout court. Lu may loolee, dañu leen ne bul génn Sénégal ndax am na dossier bu la concerné. Waaw, mu indi coow, nga bëgg a génnaat, ñu bloqué waat la. Kon am na xemmemteef, maanaam am na looy cherché. Defe naa nag kenn du ko may, parce que ni mu amee woon ay responsabilité la ñeneen amee ay responsabilité te war a leerlu ngir mën ko topp ci lépp loo xam ni moomeelu askan wi la. Noonee la arrivé tey Moustapha Diop mi ñu levé immunité parlementaire am, te du doon moom dong. Gars yi seen aw ngàbbin dafa doy waar. Boo xoolee li am ci jalgati ci wàllu suuf ci aéroport bu Dakar, ci littoral bi ak bépp gox boo dem, ba ci Thiès, ba ci Petite Côte, da ngay jàpp ne ñi fi nekkoon lu leen neex lañu jiite woon Sénégal. Ndax nag seen caprice politique yi ak seen soi-disant chroniqueur yi leen di jéem a défendre ngir di saaga nguur gi fi nekk, mun naa tax nit ñi reculer ci ñu indi ay leeral ci li nga xam ni mooy alalu askan wi ñu leen confié woon, wi ñu leen dénkoon. Loolu moom kenn du ci yuqat, donte woon ni tey opposition bu Sénégal dafa dee ba nga xam ni ay chroniqueur ñoo jël seen place, ay chroniqueur yoo xam ni dañuy saaga du matin au soir. Kon defe naa ni am na leneen lu gën a intéressé suñu autorités yi fi nekk lu dul di topp ay nit ci lu ñu amul benn ndëgër lay ci ay firnde, ay preuve. Kon bu ñu amee ay preuve ngir bëgg a leeral alalu askan wi, bu fekkee ni nga ko ŋàbbe woon dafa leer, da ngay coopérer ak ñoom, waaye doo dem recruter ay soi-disant chroniqueur ñu nekk di saaga guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Te loolu itam, ni ma koy faral di waxee, lu war a dakk lay doon te dina dakk. Kon kenn xamul lan mooy jubluwaay Mansour Faye miy def bras de fer ni bëgg ak bañ day traverser frontière Sénégal aw aéroport. Am na lu muy chercher, waaye dossier yaa ngi ubbeeku. Xëy na buñ ca yeggee, am na ci ñoom ñu dootuñu ko tal.